Ndax mas naa dégg ci làmmiñu sunu waajur bu baax di borom leer di El Hadj Mansour Sy, Alhaji Ousmane Kane bu Kawlax a ngi toog, mu ni ma Cheikh, ma ni ko mu ni ma mënuma la bañ ndax ñetti yëf. Waaw, mu ni ma mas nga dégg ni jëw naa la? Ma ni ko déedéet, kenn mësuma ko wax. Mu ni ma bu jëkk bi moo di danga di sama doomu sëriñ. Waaw, ndax sëriñ Babacar Sy moo di sama sëriñ. Waaw, Cheikh El Hadj Malick moo nu boole ak moom. Bi ko ñaareel wëllëre Cheikh El Hadj Malick ak bu Alaaji Abdou Kan amul limite. Waaw, bi ko ñetteel moo di bi nu la fi jureeg léegi mësunu fàttaliku foo bëggee ci sa bopp lu dul fayda. Waaw, maa ko dégg ci làmmiñam de. Ma xam ni kon nag du seede daraja, wante seede encouragement la. Waaw, dafay am seede encouragement, dara nekku ca. Waaw, bu ñu dee woyal ki ci waar bëgg mu gën bay moo tax. Waaw, noonu rek la toll. Bu ñu dee woyal ki ci waar bëgg mu gën a bay rek la. Waaw.